Waaw, asalaamaaleykum encore, ñu ngi nuyuwaat bu baax mbokki internautes yi, di nuyu vraiment yéen ñi nga xam ne yéen a ngi abonné ci chaîne bu mag boobu muy Suñu Élevage TV. Ñu ñëwoon nag ci foire bi, doon def doxantu bu ndaw bu sew rek, ñëw rek fekk fii benn jotaayu éleveur comme ambiance foire rek. Ku nekk xam ne ni foire bu ñëwee, vraiment ambiance bu doy waar dafay am. Mais ci biir ambiance bi nag dafa am leen lu bees lu ne ci biir, parce que am na ñoo xam ne peut-être nekkuñu Sénégal, mais vraiment ñu ngi ñëw ànd ak ñun, dund ak ñun chaleur bi, dund ak ñun ambiance bi nga xam ne vraiment moom moo fi ne. Kon nag ñu ngi ñëw fekk fii, comme ni ñu koy defee rek, fekk fi éleveurs yi toog relax, vraiment ataaya bi daw. Gis ngeen éleveur moom fu mu nekk, xam nga boo fekkul muy dagg carton rek, yaa ngi fekk muy dagg mburu. Vraiment gaa yaa ngi toog di dagg mburu. Kon nag ñu def fi benn waxtaan bu ndaw rek, pelloo fi rek. Kon lu ñu def rek dul bàyyi gaa yi ñu vraiment ñu présenté wu. Bu ko defee nag ñu mën a teg benn waxtaan bu ndaw rek, bu ko defee ku ci nekk rek joxe xalaatam, macha Allah. Donc mu ngi noonu, ñu bàyyi rek jox sama rakk bi sama wet, mu jël micro bi, nuyoo, def présentation.
Salaamaaleykum xaas, maa ngi nuyoo di jox ñëpp seen wàccuwaay, di nuyu waa axlu élevage bi yëpp, di jox ku nekk sa wàcc, di la nuyuwaat bu baax yow it, di la remercier. Xam nga yow moom Yàlla def ni dañoo dem, maa ngi yow, Yàlla daf ñoo boole. Waaw, maa ngi nuyu ñëpp nag, di nuyu waa foire bi yëpp, di nuyu waa Sénégal bi yëpp, rawatina waa Élevage TV, di leen nuyu bu baax a baax a baax.
Macha Allah. Waaw, ñu ñëw suñu loxo droite rek, jox gars yi ñu jàllale micro bi, nuyoo, jàllale micro bi.
Waaw, asalaamaaleykum Xaasum, ñu ngi lay ziar bu baax, te la jox sa wàccuwaay, te la wax ne dalal jàmm fii moom. Tey moom dañoo ñëw relax nii rek, nekk si foire bi, teg suñuy ataaya te dagg suñuy mburu, jàkkaarloo ak suñuy xar. Waaw, mais ñu ngi ziar ñëpp nag, ti leen ziar yéen, ti leen jox seen wàccuwaay, ci ziar képp koo xamante ni yaa ngi suivre élevage rek. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi lay ziar bu baax, te la jox sa wàccuwaay quoi. Ok, waaw.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi nuyu xaas, maa ngi laa gërëm di la santa. Maa ngi nuyu suma doom baay Cheikh Tidiane, di nuyu gaay foire bi yëpp, di leen nuyu ba pare di nuyu suma mbokki Gambie yi ak suma mbokki Sénégalais yi ak suma mbokki Gambie yu nekk Europe. Waaw, Mama Diop, maa ngi laa nuyu, yow mi toog Gambie, maa ngi laa nuyu bu baax a baax. Ba pare Mama Diop toog suma kër, maa ngi laa nuyu. Ba pare maa ngi nuyu suma jarbaat toog Australie, ñu ko ooyee Lamine Seydi. Lamine Seydi, maa ngi laa nuyu de. Fu mu nekk nag ñëwal bokk si xar yi, xar yaa ngi laa laajte de. Taw na ngi neex Dakar moom, maa ngi koy eñoñ bu baax a baax. Maa ngi noos, maa ngi nii toog a Zil Fora, toog a Aliou Traoré, toog a Aliou Mbe, toog a Haas, toog a Zil. So Lamine Seydi, comme si di seet. Waaw, xar yaa ngi dox, ñëwal nga join business bi. Waaw, yaa ngi bàyyi sa loxo de.
Ambiance totale.
Ah boy, axil.
Mais ñu ngi ñëw.
Ah, ok, go ahead.
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp seen tur ak seen sant. Maa ngi nuyu ñëpp di leen jox seen wàccuwaay bu baax, di wax ni foire bi neex na, macha Allah, organisation bi jaar na yoon. Di nuyu tamit sama copain Aline Bay di filaa lañ xamante, nuyu sama grand bi toog ak gaa yëpp, kontaan nañ trop sax, billaahi.
Waaw, asalaamaaleykum, man la Jules Fora, ñëw gunge si sama xarit, sama doom nday Cheikh Traoré, fas yéene ànd ak moom si foire bi. Macha Allah, foire bu kawe su njort, foire bu neex, macha Allah. Jules nag moom mu ngi Tëli Maam Jaara, bergerie Sëñ Fallou, di ziar ñëpp nag, di ñaanal ñëpp jàmm. Jërë ngeen jëf.
Salaamaaleykum, Alioune Traoré. Waaw, ñu ngi leen di sant, di leen ziar, leen nuyu. Waaw, ñu ngi fii ci SEB bi 2022. Waaw, di supporter FENAFO, bergerie Amadou Maïga. Waaw, man nag maay teg cayin bi fii nag. Waaw, kontaan nañ ci yéen trop, ambiance baa ngi nii, neex na trop sax. Akasa jaajëf waay.
Comme niñ ko waxee, def nañ présentation, ñu fekk suñuy nit, suñuy am di jàmm, suñuy xarit. Léegi nag ñu gis ambiance bi nga xam ne moom moo am ci foire bi. Donc nag ñu toog rek war a waxtaan ci foire, war a waxtaan ci élevage, war a waxtaan ci surtout relation entre éleveur ak éleveur. Donc tey as Cheikh, nan nga gisee ambiance bi, nan nga gisee foire bi, ak tey foire bi, bi nga ñëwee tey ci foire bi, lan nga ci jàngat?
Waaw Xaasum, ñu ngi lay ziaraat bu baax encore. Foire moom, macha Allah, foire moom neex na. Te wax dëgg Yàlla, ñu ngi siy gis suñu bopp, ñi nga xamante ñu ngi exposé quoi. Parce que foire moom daanaka retrouvaille la rek, ndax say xarit yoo xamante ni da nga leen gëj a gis. Daanaka mënoo dem seen kër wala ñu dëkk fu sori, si foire la ñu mun ci toog ci waxtaan. Te si foire tamit si la ñu mën a jàngatee tamit yow mi nga xamante ni yaa ngi yoot nekk sa kër ti yar ay xar. Xam sa niveau fu mu war a toll, si foire nga koy xamee. Natt sa bopp, si foire nga koy xamee.
Ba tax na ne daal, macha Allah, ñu ngi nii si foire bi, nekk ak suñuy gars yi, toog waxtaan, xool suñuy xar ci bég, ndax ñun moom wax dëgg Yàlla xar la ñuy dund. Ndax kenn ku ne yaa ngi bàyyi sa liggéey topp xar yi. Waaw, teewul nag nit ki am na leneen lu muy liggéey, mais bu xar yi xewlee da ngay jël liggéey bi teg ko fee, dem topp xar yi. Bu xar yi jeexalee nga nekkaat si liggéey bi, ndax bëgg-bëgg xar moo mel noonu daal. Waaw, te jaral nañu ko tamit quoi.
Mais Cheikh Traoré, tey dama xamul ndax lu mu nekk derrière foire Dakar moo tax foire bi am neexaay bu mel nii, xaw ma. Mais daal vraiment gis naa ni daal foire Seb bi daal vraiment nekk na foire boo xam ne ambiance bi doy na waar, Cheikh Traoré.
Non, ambiance bi doy na waar parce que tamit banlieue la ñu wax, te yaakaar nañ banlieue bi fépp loo xamante ni gars yi juboo nañ seen biir rek, yaakaar naa ne dañuy am doole. Te banlieue bi gis naa ni gars yi juboo nañ seen biir te nangoon nañ te tamit seen biir, te ba një ba tax na ñi ñu bari ñu ngi ñëw te exposé si banlieue bi. Waaw, mu nekk tamit foire boo xamante ni foire bu am niveau la. Xar yi rafet nañ wax dëgg Yàlla, te ku fi ñëw tamit di nga gis xar, wax dëgg Yàlla ku fi ñëw di nga gis xar.
Macha Allah. Tey nag dañoo am gan, dañoo am benn gan goo xam ne wax dëgg Yàlla, je ne sais pas ndax bii mooy première foire mu fekk la fekk fii ci Sénégal, mais daal li wërti wër daal xam naa ni daal vraiment ambiance bi daal neex na lool, te vraiment gis nañ ni mu ngi dund bu baax. Nan nga dundee foire bi fu mu nekk nii?
Asalaamaaleykum, man maa ngi tudd Aliou Traoré, dëkk Australie, dëkk si Gambie. Waaye foire bi daal, nu ma gisee foire bi daal, maa ngi noos bu baax a baax, maa ngi koy enjoy. Waaw, bii mooy suma première foire boo xam ne nii maa ngi ko dunda, muy Europe, muy waaw, muy Europe, muy Afrique, bi mooy suma première foire. Waaw, waaye bu ma ñëwee daal ba gis xar yi, comme ni ko Seck waxee rek, foire dafa nekk loo xam ne nii soo si nekkee daf laa jox beneen expérience. Waaw, di nga wër mbaar yi di gis xar yi. Soo tànk yaa ngi gis xar yi, di nga mun a seet sa xar foo toolu wala sa élevage fu mu toll. Waaw, waaye nag man foire bi dëgg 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 man maa ngi koy enjoy. Waaw, ndik ñun Europe ñun bala ñoo am lii dafa fekk lu ñoo ooyee summer. Waaw, summer mooy si été bi su tàngee si lañ dee mun a am lii, dem si paagi toog. Waaw, waaye xam nga fii Afrique la. Waaw, fii moom lii dëgg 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 lii dafa dundal bët. Waaw, ba pare dafa dundal xol. Waaw, man lu ma am pour wax rek mooy suma mbokki sénégalais ak suma mbokki Gambie yu nekk Europe, nañ ñëw Afrique.
Nañu dellu aux sources.
Waaw, loolu ku si mun a ñëw ñëwal. Waaw, loolu ku si mun a ñëw nga ñëw. Ba pare ku mun a dugg si xar yi nga dugg si xar yi. Waaw, maa ngi wax ak koo xam ne nii suma jarbaat laay waxal. Waaw, suma jarbaat nag moom chaque fois dama ko dee wax mbiri xar yi, ñu ko ooyee Lamine Seydi. Waaw, waaye su ma ko dee wax mbiri xar yi moom du dee mun a comprendre. Waaw, moom nag maa ngi ko invité, di invité Gambie yëpp, ñi nekk Amérique, ñi nekk Europe, ñëpp ñoo xam ne nii bëgg nañoo ñëw, mënuñoo ñëw. Yal na leen Yàlla may kàttanu ñëw, Yàlla may leen wér ñu ñëwee sañu tal ko. Waaw, man moom kontaan naa Sénégal dëgg dëgg dëgg, ba pare kontaan naa Afrique. Foire bi moom dëgg dëgg, Aliou Mbaye mu ngi maa teral, Xaasoo mi yaa ngi maa teral. Waaw, suma doom baay Seex. Waaw, Zil Fora mu ngi nii, suma doom baay, teg si suñu rakk bi Aliou Tarawale ak boy bi toog mu ñoo jàppale si suñ mbaar bi. Comme nu ma ko waxee woon rek fan yi la passé, man bu ma ñëwee wër naa xar, gis naa xar yu bëri, waaye Seex mi toog, Seex moo ma jàppale, Seex moo ma jàppale, jox ma ay quatre femelles, jox ma doomi Fenafo, jox ma si Saalum Saalum yi. Man mii maay amee xar. Waaw, waaye Yàlla Seex. Waaw, soo Seex maa ngi ko gërëm di ko santa. Moo tax fekkee Seex dafa oote, dama bàyyi lu ma jàppa yëpp ma ñëw nekkaa moom. Waaw, waaye man su ma nekkaa Seex wala su ma nekkaa famille bi, rëccu ma si dara, maa ngi si am yokku yokku. Waaw, happiness, really am happy. Waaw, Papis, jógeel America nga ñëw. Papis, maa ngi wax ak yow de. Waaw, iPhone nag mu ngi la teel iPhone, iPhone dara jotu ko. Waaye Papis, waaye Papis yow rek yaa fi manqué. Waaw, Papis moo fi manqué. Papis mu nga Amérique, moom rek moo fi manqué. So come back home, come back home, the family, they are waiting for you, okay?
Mais tey suñ la laajee tey différence bi fi nga nekk Australie ak Sénégal, lan wax ma lan mooy différence bi?
No, what I'm saying is no place like home.
Ak foo mun a dëkka ak foo mun di toog, sa dëkka moo gën. Man léegi ça fait 30 ans, 30 years maa ngi dëkka abroad. Waaw, 30 years laa fa dëkka, 30 ans. Suma doom yi fa lañ dëkka, suma doom yi mag yëpp fa lañ dëkka. Am naa fa 30 ans. Waaw, man fu ma dëkk si Europe bari na, waaye dañ ne ak foo mun di dëkka ak foo mun di dem, sa dëkka moo gën.
Mais ci biir gën bi sa dëkk fii, waxuma la sax côté cofeel bi nga am ci sa réew, mais boo doon comparé tey fii ak fi nga nekk, fan moo gën a neex?
Man filee ma daaxal ndigte xoolal taranga bi tey.
Waaw.
Xoolal taranga bi.
Lépp ndax élevage.
Waaw, lii yëpp xar moo ko waral. Xar a waral lii. Ndig tey suñ nekkoon Europe instant bi, suñ nekkoon Europe fu mu nekk nii, ku nekk yaa ngi tëju sa biir néeg. Suñ nekkoon Europe, ku nekk yaa ngi tëju sa biir néeg, mu ngi seeda. Waaw, waaye xoolal ñun fu mu nekk, fuñ toog, ñu ngi toog, ñu ngi fii, ñu ngi naan suñ caayin. Waaw, ñu ngi jàkkaarloo suñ xar yi, climat baa ngi baax. Waaw, lii rek xéewal la, xéewal la pour ñun, xéewal la. Waaw, ba pare yaa ngi toog ak ñoo xam ne nii soo toogee ñoom sa xol du tànga. Yaa ngi toog ak ñoo xam ne nii sooy dem ñu jox la yóbbal. Yóbbal buñ laa jox du xaalis. Yóbbal buñ laa jox, conseil yuñ laa jox, mu nekk conseil yu baax. Xam nga lu ma dee wax chaque fois suñ toogee rek, yal nañu Yàlla musal toog foo xam ne nii soo jóg nga jóg fa ak xol bu tànga. Loolu nga waxee a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim. Waaye man jataay bu ma dee toog ne, jataay bu ma dee toog fii, saa yu ma toogee Seex, su ma jóg dama dee jóg ak bég. Saa yu ma toogee Aline Mbaye, saa yu ma toogee suma doom baay Zil Fora ak suñu rakk bale, mbégte laa fa dee jógee ko. Waaw, man really, man Afrique, man koo enjoy, bég naa. Waaw, bég naa.
Tey su ma la doon laaj avant ngay ñëw Sénégal, suñ la waxoon Sénégal mën nañu organiser lu mel nii, est-ce que di nga ko gëm? Nan nga gisee niveau foire bi ak organisation bi tey? Peut-être mës nga visiter Europe seen foire, mais nan nga gisee xaalis bi nga xam ne def nañ ko ak investissement bi, bi nga ko gisee, ban yëg-yëg nga am?
Non, man li daf ma impress. Impress sama naka laa ko way si oyof, daf ma, waaw, daf ma ñëwee kaw, because nekkutoon lu ma séntu, nekkutoon, it was the thing what I expect, séntu ma ko woon. Waaw, man bu ma gaay naan foire, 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 ma ne waaw, loolu mooy lan? Waaw, xaw ma ko. Waaw, waaye Europe am na foire ndax aw ma foire. Ñu suñ nekkee Europe du ñoo am taa ni ñu ngi liggéey rek, liggéey rek. Waaw, taa bi mooy suñ ñëwee fii, fi la ñoo am taa di seeti mbokkay di toog. Waaw, fële neexut. Waaw, waaye fii moom lépp fii la, lépp fii la. Waaye foire bi moom, dëgg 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 dëgg, foire bi man bëgg naa.
Dañuy ges suñu rakk rek, moom it ñu laaj ko tuuti. Xëñ na amoo sens mës a génn Sénégal, mais soo déggee suñu mbokk bi ni muy waxee, da ngay xam ne xëñ na ñun lii pour ñun lu tuuti la, mais pour moom lu rëy la. Nan nga gisee niveau foire bi ak organisation bi ak li nga xam ne tey Yàlla dogal na exposé ngeen ko, muy xar bu doy waar boobu, muy FENAFO ak njabootam?
Waaw, grand xaas, maa ngi nuyuwaat la, di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax a baax. Di nuyu waa axlu élevage yëpp. Di wax ni ah, kii Aliou la tudd, sama toomaa la. Mais ku baax la xaasim. Kii su ma demee lu ma sol tey jii moom la. Lu ma ñëw mënu ma jëlal. Comme nag sama baax la. Cheikh mii sama mag la. Du xar moo ñu boole. Ki sama mag la, Yàlla ñu boole. Te ku baax la. Ku oyof la. Ku ñàkk iñaan la.
Macha Allah.
Xam nga aduna moom noonu la, Yàlla mooy boole ay nit. Xëy na Yàlla moo ñu boole maak moom. Kee tamit sama rakk la, Aliou la tudd. Kii sama xarit la. Kee sama grand la. Jules la, xaritu Cheikh.
Jules Fora bi yàgg naa ko dégg.
Waaw, xaritu Cheikh la, doom nday Cheikh.
Fora, mais Jules Fora looy yaru yaru nii, Jules Fora ah.
Kii mooy grand bi. Kii mooy taalibe Cheikh Traoré bi. Moom la de, ku baax. Ku oyof billaahi. Waaw, di gërëm nag ñeneen ñi fa am nekkuñu fi, ñoom Ama Ndiaye, ay Oustaz ak ñeneen ak ñeneen, maa ngi nuyu ñëpp.
Ñëpp benn la.
Am Oustaz moom sama nit la, moom dafa moom xarit la. Di nuyu ñëpp.
Macha Allah.
Waaw, foire bi nag maa ngi xooli foire bi, man bokk pour man foire yi mës a def Sénégal yëpp, foire bi si dàq.
Lan moo tax nga ne foire bi moo ci dàq?
Parce que foire bi dama gis ni.
Da nga ci yëg sa bopp.
Waaw, ba pare organisation bi dafa jaar yoon. Affaire bi rafet, maanaam mu civilisé, set. Esplanade bi yaatu fii, macha Allah. Fii daal 10 sur 10 pour l'instant. Gisuma fi benn loo xam ne mu nit moo ne foire bi lii wala laa. Macha Allah, neex na, waaw, ala daw mi na daal.
Macha Allah, macha Allah. Léegi nag dañuy jox Gilles Fora. Gilles Fora bi yoon nag na nga yëkkati sa kàddu, ah, da ngaa xiif, xaw ma loo àndal, mais daanaa la dégg ci réseau yi ngay wax ca kaw. Dama bëgg na nga wax. Mais Gilles, yàgg nga dund foire, mais tey ñu nekk di dund foire bu extraordinaire. Dama xamul neexaay bi li ko waral mooy derrière foire la balaa ñoo foiraat déwén, xaw ma lan la, mais daal vraiment gis nañu daal vraiment foire bi mu xaw a am benn touche bu spécial daal. Nan nga yëgee, nan nga dundee foire bi, surtout ak suñu gan gi nga xam ne vraiment soo ko xoolee rek sa xol dafay kon sedd, parce que moom vraiment boo ko xoolee rek da ngay gis si moom contentement.
Waaw grand, maa ngi lay ziar. Loolu lépp boo ko gisee niveau xar yi la, ndax élevage dafa doon loo xam ne dañ koy dund si xol, waaye xol bu rafet moo ko man. Képp koo gis mi yar xar, xol ba day rafet. Te éleveurs yi yeewu nañ jamono ji, yeewu boo nga xam ne kenn kenn nangu see dellu ginnaaw. Niveau bi boo gisee mu yéegee nii, kenn nangu see ne dellu ginnaaw, ndax éleveurs yëpp ku si nekk mel ni genre concurrence. Concurrence bi mooy qualité xar yi ñuy liggéey. Te qualité xar yooyu nag fu mu ne nii dafa dépendre si gars yi formation bu ñu leen di former si groupe amical yi. Groupe yi dafa gën a yee nit ñi si élevage, te groupe WhatsApp yi, te comme cadre yu mel ni yéen yi ci nekk di toj di faram-fàccee xar yi, dafa gën a yee ñu bëri. Ku ko bëggul woon sax bëgg nga ko. Waaw, képp ku ko bëggul woon sax bëgg nga ko. Ba tax na élevage fu mu ne nii niveau bi mu ngi gën a jóg, mu ngi gën a yéeg. Waaw, ba tax na soo xoolee looloo tax ñu bëri bu ñu ngi jël seen xaalis di ko investir si xar yi. Ñu bëri ñu ngi jël seen xaalis di ko investir xar yi, ndax xam nañ fi xar yi toll. Man nag ñun suñ zone lay wax, suñ zone de ay cadre ñoo fa ne. Ku xool comme Cheikh Traoré yi, comme ay Moussa Yade, comme ay ñeneen ak ñeneen, ay éleveurs yu mag lañ, dañoo daaw wane seen bopp te yàgg nañ si élevage. Boo xoolee FENAFO, ku ko juddule juddule papam ndaanaan nga moom, li qualité bi mu indi fii yëpp moo ko juddule. Kon leer na ko am na loo xam ne tous boo xam ne def na ko si élevage. Non. Waaw, Seex, li ma la mën a wax si moom bëri na bëriwul. Xam nga élevage toll na niveau boo xam ne ku neex a xelal rek mun a am évaluation, mun a yokku. Te Seex day doon nit koo xam ne dafa neex a xelal si élevage, ndaxte du see bëgg bëgg na ko te nangu na see investir xaalis. Boo xoolee li mu investir bi muy ñëw si foire bi, mun naa leen ne ñu ko si investir bëriwul. Nangu na see fere, nangu na see sonn te bëgg na ko. Waaw, ndaxte qualité xar yu mel nii, képp koo xam ne yaa ko liggéey, ndaanaan nga, te ndaanaan kullu fadilin la. Waaw, ndaanaan la. Te lii mu indi nii, yu ko gën a garaaw mu ngi fa mu bàyyi indiwu ko, ndax mu ngi fa maal bu ñu naan nee leen kaar, nee leen kaar doomu magistrat la. Xar boobu du ay fo, du ay caaxaan. Kon xar boobu képp ku ko yor rek liggéey nga si élevage loo xam ne fu mu ne nii ku ñu war a bàyyi xel nga, ku ñu war a séntu nga. Waaw, suñu doom baay bi nag di Gambien, di doom baay moom, xoolal dafa am ñaari nationalité, dafa doon Gambien, doon sénégalais. Kooku dafa neex si xol. Nit ku bàyyi dëkkam ñëw ne la man damay bokk ak yow sa dëkk, kooku amoo fayam. Kon dañ koy ñaanal rek lépp lu mu yéetu si élevage Yàlla gën ko see taxaw. Di yokk nag Seex ne xama ne fu mu ne fi mu toll lu garaaw nga koy xaar si kanam, te li koy xaar adam la. Kon war na mën a xoolaat ne bëtam ne war na mën a gën a liggéeyaat leneen. Waaw, ñu ngi lay ziar nag, di la ñaanal jàmm, di kontaan nag di la déglu. Man dama lay déglu di jàng si yow lu bëri si élevage, donte yàgg nañ si élevage bi, ñu ngi siy yëngu te ndax moom lañ bëgg, mais nag kiy root si yow laa di la ñaanal jàmm grand.
Mais Gilles Fora, kii may gis ni muy doxantu nii du FENAFO? Ah, kon gis ngeen mu ngi noonu, FENAFO mu ngi noonu di doxantu, xool leen ko. Ah, caméraman bi mu ngi koy jël, muy xar bu doy waar, gis ngeen ko mu ngi noonu. FENAFO, Cheikh Traoré, xar yi jaar sa kër bari nañ lool, mais tey su ma la ne woon Cheikh Traoré, ban far xar moo la gën a marqué ci xar yi nga mës a yar?
Waaw, su ma doon wax xar bu gën a marqué, FENAFO laa lay wax, parce que daanaka maamam man maa ko jëndoon si Ndiaga Touré.
Te man maa ngi koy nuyu tam au passage tamit, waa Ndiaga Touré bu Pikine, Pikine bu nekk Pikine Cité 3. Waaw, moom daanaka si moom laa njëkk jëndee maal, mu jaayoon ma booy Pikine nag. Mu rafetoon nag comme Fenafo nu mu rafetee. Moo yor ko juddulee doom, benn doom bu jigéen. Teg ko si Ama Ndiaye, sama benn oustaz, sama copain oustaz moo ma jaayoon papa ji, ma teg ko si Fenafo judd si. Te Fenafo bu mu si juddee, rafetaay bu mu indi rek laa ne xar mi moom, kii moom sama xar la, kii moom dama koy téye, ndax ñu ko bëggoon soxla, bu ñu ko bëggoon dafa bari. Mais ma ne daal comme que maa ngi si élevage bi te bëgg naa si dara, kon am na xar yoo xamante ne neexut a jaay. Si laa téye nag Fenafo nii, mu nekk na xar bu ma marqué, parce que Fenafo day mel ni dañ koo dressé wala dañ koo def noo xamante xar bu dégg la daal. Waaw, naturellement dafa dégg quoi, naturellement dafa dégg. Waaw, te ma gis ni daal mun na ma yóbbu si kanam. Moo tax ma téye ko, moo tax ma téye ko Fenafo. Mais xar bu ma impressionné la. Yaakaar naa ne xar yi ma mus a am yëpp daal, yaakaar naa ne daal macha Allah, xëy na am na fu ma ko teg daal, am na fu ma ko teg.
Cheikh Traoré, dañ daan wax naan éleveur toujours benn xar mooy ñëw taal ko. Est-ce que gëm nga loolu ci élevage? Tey ki nga xam ne dafa toog di xaar élevage am un an, 2 ans, 3 ans, benn xar mooy juddu bergerie bi, su ko jaayee fay, su ko téyee tàkk. Est-ce que loolu gëm nga ko?
Si, gëm naa ko, gëm naa ko, parce que kenn ku ne, éleveur bu ne am na tur bu ñu lay dàkkanteel si élevage. Am na ñu bari sax ñoo xamante ni xamuñu sax seen turu morom. Xar yi la ñuy xam, amee repère, xam ne kii mooy diw. Parce que tey bu ñu nee Cheikh Traoré, dañ ne mooy borom Boy Pikine. Bu ñu nee Cheikh Traoré, ñu ne mooy borom Fenafo. Am na sax da ngay romb sax ñu la Fenafo, nga tourné te yow doo ko xam sax, mais sa xar lay xam. Sa xar lay xam, moom mu xam la, mais yow doo ko xam. Waaw, moo tax ne xar moom am na xar yoo xamante ni bu Yàlla moo la koy defal rek. Du sa liggéey, du sa coobare. Da ngay bëgg xar, Yàlla suñu borom defal la si teraanga, may la nga juddule ko. Waaw, boo ko juddulee nag te mën see liggéey, nooy mën a def rek mooy nga téye ko, liggéey si ba am si base de femelle. Comme ëllëg boo ko joxee, kon daanaka léegi Fenafo dootul réer sa mbaar. Waaw, dootul réer sa mbaar. Mais éleveur yëpp, kenn ku ne xar mooy tax ñu xam éleveur ba. Waaw, éleveur bu ne xar mooy tax ñu xam ko. Waaw, parce que ñu bari ñu ngi léegi ñu ngi dugg si élevage, amuñu tur, ñu ngi liggéey yor alal te xamuñu leen. Mais bu ñu bëggee ñu xam leen rek, dañuy dem jënd xar bu cher wala xar bu siiw. Sénégal njaay ñëpp a leen xew. Loo xamante ni loolu moo am nag, ba Yàlla dimbalee nag nga juddule ko, kooku moom da nga koy téye ba liggéey si liggéey bu mucc ayib, boo koy joxee nga soog ko joxe.
Cheikh Traoré, lan ngay wax tey éleveur bu ndaw bu juddlu benn xar bu ndaw, gars yi ñëw bëgg ko nangu? Parce que nag man xam naa ni Fenafo feneen la ci xaalis bu bari, xëj na xaalis bi mënoon nga ci faj say soxla, mais lan moo tax nga gëm ma rek mooy ne Fenafo du ma ko bàyyi lu dul la ma bëgg ci moom ma am?
Waaw, parce que li
Aussi, est-ce que gëm nga éleveur bu ndaw xar bi ko war a taal, bu ko sàgganee day yàq aduna?
Waaw, loolu moom dëgg la moom. Éleveur bu ndaw juddulee xar champion te liggéeyoo si, pare woo si, non, boo ko jaayee da ngay sànku. Xar da nga koy juddule, ñëpp soxla ko, bëgg ko, nga téye ko, liggéey si ba xam ne xar bu fa jugee, ku ñëw sa kër dina xam ne xar bii kat lii la fi bàyyi. Mais nga am sa xar, ñu fay la si ay millions, nga jël ko jaay ko, ah, yaakaar naa ne bu nekkee amoo si doom wala téewoo benn relève am, yaakaar naa ni sa élevage dina fa fayee. Waaw, mais tax may digal sama morom jeune éleveur, comme que man jeune éleveur laa, képp koo xam ne Yàlla dimbal na la nga juddule benn champion boo xam ñëpp ñu ngi siy daw, gëmmal xaalis bi tuuti, liggéey si, téye xar bi, am si ay doomam, ba ëllëg yow boo ko joxee, ku ñëw këram dina ah, xar bi kat xaru diw la woon, kii moo ko jur, dina fa fekk base de femelle. Waaw, loolu moom am na solo quoi.
Macha Allah. Noonu gis ngeen ko, mu ngi noonu di doxantu, muy Fenafo, ah, muy xar boo xam ne rappelé ñu Cheikh Traoré, Fenafo ñaata mois la am?
Mi ngi si 27 mois.
27 mois. Tey est-ce que mun nañ xam Fenafo ban âge la commencé à produire?
5 mois la tëbee nag.
5 mois nga ko bàyyi mu tëb.
Waaw, 5 mois la tëbee moom, parce que dafa teel a am doole. 5 mois la tëbee, premier taawam si 5 mois la ko tëbee. Taawam si 5 mois la.
Bu muy am 12 mois fekk na doomam juddu.
Doomam juddu, bu muy am 12 mois fekk na doom, parce que taawam góor la. Waaw, taawam góor la.
Mais ana taawam boobu, da nga ko téye wala da nga ko jaay?
Non, dama ko joxe, dama ko joxe, dama ko joxe, waaw.
Macha Allah, gis ngeen ko, mu ngi noonu, muy xar bu doy war, gis ngeen mu ngi noonu. Mais xoolal, xoolal complicité bi, xoolal complicité bi moom ak borom. Vraiment kenn mësul gis lu mel nii. Nga jël sa loxo lem ko, mu jël baat bi dugal ko ci diggante ñaari tànk loxo bi di ànd ak yow di dem. Ah, macha Allah, doy na waar, mu ngi noonu. Mais tey soo xoolee Fenafo, complicité bu am digganteem ak ñi mu nekkal, nga xool niveau foire bi, nga xool organisation bi, nga xool xaalis bi ngay dégg ñu koy fay ci élevage. Fenafo ni nga ko gisee mu déggoo ak booy bi, Ak organisation bi nga xam ne mu ngi élevage mu ngi koy def Sénégal ak xaalis bi ngay dégg ñu koy fay ci xar yi.
Waaw, alhamdulilah, man moom seetuma xaalis bi. Man lu ma seet rek mooy amour bu ma FENAFOL amal. Waaw, comme nu ma ko waxee woon rek, FENAFO su ma jàkkaaroo moom am na lu moo def ci suma xol. Waaw, man nekku ne damaa yar xar wala su ma gisee FENAFO damaa xalaat suñ jaayee FENAFO wala su ko Seex jaayee ñaata xaalis la see am. Déedéet, man xooluma loolu. Man su ma sañoon sax du ko jaay, daf ko faa téye chaque jour suñu eewu suba di ko gis. Amour bu ñu am si FENAFO, xam nga léegi-léegi comme lu kii woon rek Alimbe mu ne moom su doon fekkoon dafa am doom, FENAFO mooy nekk taawam. Waaw, comme man la, man daf nekk su ma doon ut doom damaa jël FENAFO def ko doom, waaw.
Voilà, gis ngeen mu ngi nii suñu ginnaaw FENAFO. Doxantu bu sew rek lañ defoon, ñëw seet si Cheikh Traoré ak ganam gi nga xam ne gan goo xam ne wax dëgg Yàlla ñetti yoon jël na ko billet bëgg a ñibbi, mais FENAFO nangu ko bàyyi mu ñibbi. Ah, boobu ba léegi mu ngi toog. Vraiment gis nañ daal vraiment ambiance bi. Nee na pour moom jàpp na ni ñun chance bu mag la ñu am parce que chaleur humain bi nga xam ne moom moo am fii au Sénégal vraiment yéem na ko, moo tax boobu ba léegi nanguwul ñibbi. Tey lan ngeen di tàggatoo tey?
Waaw, li ñu tàggatoo rek mooy gannaaw bi ñu sant Yàlla rek, sant julli suñu ñaar, sant suñu xaw ma, gannaaw bi ñu sant Yàlla, julli suñu yonent bi, sant suñu ñaari waajur. Waaw, ñu ngi remercier ñëpp nag, ñi nga xamante ni da ngay gis ñoo xamante ni ñu jugee ba Kees, dañ may woo ne ma sa xar bi de est dafa ñëw Géejawaay? Ma ne waaw, ñu jugee ba Kees, ñii ba Kaolack. Am na xamante benn booy yoo xam ne Kaolack la jugee ñëw fii rek pour uniquement pour gis xar bi, te ñooñu ñëpp moo mun ñu leen fay. Waaw, kon ti remercier tamit gars yi ma àndal ñëpp nga xamante ni mooy mafia bi, ñoom Jules Fora, Oustaz Abdou, Ama Ndiaye, Gambien, nga xamante ni ñooy nekk guddeeg bëccëg, ñooy waxtaan. Ñooñu moom aw ma seen fay ndax dañuy bàyyi seen lépp ñëw si man. Kon ñooñu tamit aw ma seen fay. Ti gërëm nag waa Amicale des éleveurs Thiaroye Diamaguène Sicap Mbao, ndax lem lépp tamit ñoom la, ndax loolu yëpp ñoom la, ñoom ñëpp ñoom la, ñoom ñoo def lépp. Waaw, moo tax wax dëgg Yàlla ñu ngi sant ñëpp, waaw, ti gërëm ñëpp tamit quoi.
Macha Allah, joxal saa waay mu tàggatoo.
Alhamdulilah. Waaw, man moom lu ma tàggatoo, maa ngi oo Lamine Seydi. Lamine Seydi, maa ngi laa nuyu bu baax a baax. Mama Diop, maa ngi laa nuyu. Yàlla leen Yàlla defal jaama, Yàlla may leen wér, Yàlla def leen mag. Cheikh Tidiane tam gërëm naa ko, sant naa ko. Waaw, di sant Zil Fora, Oustaz Abdou Ndig, teral nañ ma, nekk nañ ko yaatu si man. Waaw, kontaan naa, di leen ñaanal wér ak wérle trop sax. Kontaan naa trop, kontaan naa trop.
Waaw, ginnaaw am sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur. Comme ni ko gars yi waxee rek, affaire moom kontaan nañ rek, kontaan ko nekk waa gis nañ liggéey bi rafet na, macha Allah, foire bi neex na, lépp rafet na daal, wasalaam.